أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. Mbokk yi ñuy siiwu seen YouTube bi di Addina Nasiha, fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu, ak ñi nga xamante ni ñuy seetaan ci génn biti réew bi wala hors du pays, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci alxames bi, di ñaan ngeen nangul ñu suñuy ziyaara, ñaan Yàlla nangul ñëpp, Yàlla taxaw ñëpp incha allah. Mel ni dañoo ñëwaatoon tey ak seen ahadis yi na baaxoo di ko def ak yéen chaque semaine. Tey dañoo ñëwaatoon ci hadis yooyu incha allah. Xam naa ñu ngi nuyu yëpp, di ziyaara ñëpp incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaam. Kon mbokk yi, xam naa ñu ñëw ci hadis yi ñu doon jël ci chaque semaine. Tey nag mawdu bi mooy alhasu alal amal. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: li an yaxtatiba ahadukum xasmatan ala zahrihi xayrun lahu min an yasala ahadan fa yutihi aw yamna'uhu. Rawahu al-Buxaari. Tey mbokk yi, hadis bi ñuy jël dafay ñaax wala dafay encouragé nit ki di liggéey. Mu mel ne mbokk yi, suñ demee si alquran karim, yéen gis ni Yàlla sunu borom dafay wax ne: tabaraka allazi biyadihi mulku wa ala kulli shay'in Qadir, allazi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gis nga baatu amal foofu ñëw na fa. Ñu ne ñuy tudd turu borom bi nga xamante ni moom mooy borom nguur. Borom boobu nag moo bind dee, bind dund. Pour lan? Pour mu examine leen, pour xool kan si yéen moo gën a rafet liggéey wala moo gën a rafet jëf. Pour wan la ne kon liggéey lu am solo la. Yàlla nee na li tax ma bind leen andi leen si kaw àdduna gi, may leen kàttan, may leen xel, wala may leen ay bien sax, loolu lépp bari na, mais li mu si intéressé mooy li ngeen di jëf, le travail que vous fera, lu moom mooy si intéressé. Mu mel ne nag liggéey dafa nekk lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax hadis bii mu ne: li an yaxtatiba ahadukum xasma, nee na kenn si yéen mu sol ay dàllam, yore jaasim wala yore semmiñam, dugg si àll bi wala si ñaay bi, taxani ba am sayu matt, yéena ko si gannaawam. Nee na xayrun lahu min an yasala ahadan fa yutihi aw yamna'u. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla lim bëgg mooy nit ki dem, joxe ci misaal, mu dem taxani sayu matt ñëw jaay ko, mu jaay ko 500 wala 1000 francs wala moo xam lu mu ko mën a jaay, mu bari wala mu néew. Nee na loolu la Yàlla gën a bëgg, nit ki tàllal loxoom moroom nitam mu koy laaj. Nee na fa yuuti, mu jox ko, aw yam na wala mu bañ koo jox. Lu mu bëgg wax fii, nee na daal liggéey benn jartu xeeb. Yàlla li mu wax, nee na nit ki dafa war a liggéey. Mu joxe ci misaal, exemple, mu ne nit ki dem ci àll taxani, yéeno say bi ci boppam mu diis, mais mu yéene ko boo ñu andi ko jaay ko, mu am ci dara, mu dem mu leew ko dong. Nee na loolu moo ko gën a nit ki dem di yelwaan di laaj. Mbokk yi, lii ni lu am solo la. Tey dañuy xool suñu jamono bi, da ngay gis ñoo xamante ni Yàlla xam na ne dara jotu leen, bu dee doole am nañ ko, bu dee xel am nañ ko, mais duñu liggéey. Ñoom li seen métier rek mooy xëy rek di yelwaan, dugg marché yeeg, dugg place yi, fu ne fu ne ñu dugg fa. Yow dañ lay yelwaan sax, yow nga xool leen nga si physiquement nga xam ni ñii nii, yow sax sa xel sax dafay tey, nga naan waa kii moom lu muy yelwaan nii. Mais loolu baaxul. Yonent bi waxul loolu. Yonent bi li mu wax ne nit ñi nañ dem liggéey. Mais léegi ville yi foo demee da ngay tiit sax si Yàlla, gis ay ponkal magum jéem ñu ñëw xëyunu gontun, yow nga taxaw jàkkaarloo sa moroomu pap, au lieu que nga jàppale ko, nga koy yelwaan, wala mu jàkkaarloo moroomu yaayam xamante ne danga ko war a jàppale, nga koy sarax. Te yow Yàlla may na la doole, may la xel, te doole boobu Yàlla ba mu la koy jox pour liggéeyal wala pour jaamu ko si. Yàlla bu bëggul woon ñu liggéey, duñu may xel wala doole wala physiquement wala ñuy taxaw si doole, duñu ko may.
Mais bu mayee doole, parce que doole boobu moom la ñuy liggéeyee. Xam ki feebar mënta liggéey parce que feebar moo tax, mais ki wér am doole am xel, kooku na liggéey. Mbokk yi, dafa am tamit lu garaaw loo xamante ne société bi da koy dund wala dañ koo gëm. Pour ñoom liggéey, am na liggéey yoo xamante ne dafa jomb nit ko def ko. Pour ñoom daal ku liggéeyul si bureau liggéeyoo, wala képp ko xam ne liggéeyoo si état bi liggéeyoo, wala sax képp ko amul ay magasin di jaay wala ay boutique ngandi di jaay du liggéey. Ñoom daal pour ñoom loolu kese mooy liggéey. Mbokk yi, liggéey bu nit mënti def, mu tuuti mu bari, li si intérêt islam rek mooy ne liggéey bi dagan na, nekk liggéey bu dagan. Gis ki xamante ne dafa jënd kilo gerteem saaf ko, mu lew ko, mu toog di ko jaay si buntu këram, lu mu si am rek Yàlla na ko Yàlla barkeel, loolu bu mu ko xeeb. Ki xamante ne dafay jaay ndox, jënd ay sachet ndox di wër garage wala marché bi mu tàng, sachet ndox yi mu néew wala mu bari, na ko Yàlla barkeel. Li si am solo rek mooy muy yëngatu. Ki nga xamante ne tamit dafay sàmm si àll bi, yore ay nagam wala béyam, ñu koy muy sàmm, ñu koy fay par weer, bu mu xeeb lu muy def, Yàlla na ko Yàlla barkeelal lu muy def. Ki nga xamante ne dafay garder, moo xam kër lay garder wala ay tool wala ay yeneen bien lay garder, weer dee ñu fay ko, mu xam ne lii moom moo ko liggéeyal boppam mu leew, loolu la Yàlla santaane. Kon liggéey bi yëpp a baax. Benn liggéey moo bon, mooy liggéey bi xamante ne dafa xaraam, comme jaay yàmba, jaay sàngara, jaay dorog, liggéey yenn jigéen ñi ñi leen jaay seen bopp. Yooyu noonu seet ay liggéey la, waaye liggéey yu araam, lislaam bëgg ko tey, bëgg ko ëllëg, ku ko doon def bay ko. Li am solo mooy nit ki def liggéey ba xamante ni bu dagan. Xam ngeen li Yàlla bind si sallallahu alayhi wa sallam wala li Yàlla bind bari na, mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee li Yàlla bind yëpp moom moo si gën. Waaw, moom moo si gën. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na commerce. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo jàngee siira da ngay gis ni sax fi mu jaar boo seeg Sayyidatuna Xadija si wàllu commerce la woon. Mu jox ko marchandise mu jaay, bu mu jaay 100%, mu frappé ko, donc mu demandé ko mariage. Tamit boo xoolee Yonent bi sallallahu sàmm na ñu koy fay, te loolu yaakaar naa ñu bari léegi duñ ko def, pour ñoom dañ ko jommale seen bopp. Mais Yonent bi nga xamante ni budul woon moom, Yàlla du bind aduna, du bind asamaan, du bind suuf, du bind kenn. Yonent bi nga xamante ne moom moo gën li Yàlla bind, Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom sàmm na ay weer wala ay année ñu koy fay. Waaw, pour woon la ne liggéey benn jartu xeeb. Li am solo rek mooy am ko, mu bari wala mu ñëw, ñaanal Yàlla barkeel la ko, nga gëm ko, nga def si sa fulla ak sa fayda, nga def li lislaam digle, mooy liggéey bi nga jaarale ko yoon. Kon li si am solo rek mooy nit ki buy amee liggéeyam mu sellal ko. Sellal liggéey bi nag, bu dee commerce par exemple, na jaay li nga xamante moom mooy jaadu, parce que mënoo jënd 100 pare ngeen da ngay jaay 1000 francs, loolu dafa ëpp. Njaay buñ koy def dañ si séentu bénéfice, mais na yem. Wala ngay jaay loo xam ne xam nga li baaxul, loolu kenn du ko def. Soo ko defee tamit da nga am alal, mais alal yu barkeel. Nit ki daal lu muy def, bu dee tamit dafa am ku la jox nga gardel ko, yaa xayti respecté liggéey bi. Mais waxuñu tey nga ñëw subaa nga dow, wala subaa nga ne da nga feebar, nga dugg fii génn fii tàppale fii, waxuñu yooyu. Da ngay def li nga war a def. Soo feebaree nag nga leeral nga ne dama feebar, leer na. Bu dee enseignant bi jàngal dugg classe am, waxuñu ngay tàppale di daw nga naan dama amoon lii wala lii mooy moti wala lii ak lii. Su duggee sa classe, jàngaleel, nga def li nga warlu état bi ak li nga warlu ak xale yi ngay jàng, nga jàngal leen mu jeex. Mais ñëw toog foofu bu heure bi jeex di wax lu sax, wax lu saful, finalement élèves duñ jàng dara. Donc loolu lépp si sàggane liggéey la, te loolu lépp yaa ngi def loo xamante ne si biir liggéey baaxul, te liggéey boobu nag si sa teraanga si la nekk. Bu pare nga am nga siy jël li nga xam ne si ngay lekkee, kon war naa nekk lu am lu dagan. Donc nit ki lépp lu muy lekk rek na doon lu dagan. Lu muy lekk nag si li muy liggéey la koy jëlee. Kon liggéey bi dafa war nit ki di ko def, mais tamit di ko sellal, di ko defee d'une manière boo xamante ne dafay correspondant ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon mbokk yi, ñu xam ne daal tey hadis bi ñu doon jàng mooy liggéey. Liggéey nag, comme ni ñu ko waxee, bari na, mais li si am solo nit ki bañ a xeeb liggéey. Li si am solo tamit nit ki xam liggéey bi gën a lislaam mooy bi dagan. Nit ki lu mu mënti liggéey en tant que jullit na si xool Premièrement, ndax li muy def dagan na wala daganu. Deuxièmement tamit mu xool si Yàlla. Xool si Yàlla nag mooy nga def ko ni nga ko war a defee. Waaw, man damay wax ne man philosophie bi ma am, wala damay wax ne des fois nit ki li mu war a def mooy bu mu def dara ngir nit ñi, na def ngir Yàlla. Yow da ngay def pour comme ça nit ñi tàggale wala ñu di kontaan see jor ko, da ngay def ngir lii da nga ko war a def, nga def lii sees li Yàlla digle. Su ko defee rek Yàlla moo lay bëggal boppam, Yàlla moo lay tàgg, wax waa asamaan bëgg naa diw ndax li mu def. Su ko defee mu jël sa xol, mu jël la yow, dugal la ko si, dugal la si xolu nit ñi, ñi bëggal ñu di la tàgg. Donc yaakaar na loolu moo ëpp solo. Donc kenn ku ne liggéey bi nga yor respecté ko, nga def ko ni ko lislaam diglee. Loolu la woon. Ñu ngi kontaanaat baax di leen pour di leen déggaat. Lu si jub si Yàlla la, lu si manqué wala lu si dégg si ñun ñii la. In uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.